Ñëwul.
Eh Pape.
Ñëwul, waaw. Salaamaaleykum. Ça va, na ngeen def? Ça va bien.
Waaw, ñu gis ni Pape Diouf a ngi nii doog egg si Gambia ci suba teel bi nii. Waaw, ñi gis ni nag ay dëkkandoom lañu mu tase ak ñoom fii Gambia. C'est bon, c'est bon maintenant. Mais Pape, li ñu gis fii doy na waar de.
Pape,
Doy na waar trop, doy na waar.
Bëgg rek quoi.
Doy na waar, doy na waar.
Xam nga ñun Gambie suñu dëkk la.
Enjoy rek.
Enjoy.
Waaw.
Enjoy.
Salaamaaleykum.
Ça va bien? Na nga def? Ça va bien?
Grand bu dem. Non, xaaral, damay wax ak moom bu début rek.
Ça va bien?
Copain Mor Fall plombier.
Ii, yow suma grand nga. Ça va bien? Jaajëf.
Ngeen gis ni Pape Diouf a ngi nii doog egg si Gambia. Gis ngeen li doy na waar.
Mbaa sotti xatu nañ si biir.
Non, non, ça va, nice. Ça va. Vraiment li doy na waar.
Sa diggante Yàlla, waxuma dëgg. Bis amu fa doa.
Pape, man yow rek laay bëgg.
Maa ngi ziar.
Pape, man yow rek laa bëgg. Yow sama lépp Pape. Yow rek laa.
Waaye li gis ni doy na waar, li doy na waar. Macha Allah.
Ça va, na ngeen def?
Jóge pare ñu bëgg xam fan la.
Waaw, en fait nice. Kii na ngeen def? Ça va bien?
Dañ koy jouer stade.
Ça va, na ngeen def?
Suba. Mais tey mu ngi kii.
Waaye nga gis ni Pape Diouf la woon, moo ko egg si Gambia, nit ñi di saafantoo, kenn amul foo jaar. Macha Allah, li doy na waar. Mais Pape, noo dundee lii, ñoo ñëw Gambia, kenn bàyyi mayu la dara?
Mais kontaan, enjoy rek. Bëgg a ñëw jox leen seen wàll ci enjoy.
Mais boo nañu xam programme bi tey fan la?
Bon, tey nag ñu ngi penc mi xool. Soirée bu mag lay doon. Suba nag ñu ngi ci stade bi concert. Ndax dama namoon waa Gambie.
Waaw, waa Gambie, Pape Diouf a ngi nii. Tungu leen teew ñu netaale, Pape Diouf egsi na Gambia. Kon ñu may leen ko ci kanam tuuti.
Ziare.